Internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, da leen ak jàmm. Xibaar yi nag dañ koy tàmbalee ak ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Fatou Ndiaye. Moom Ndeye Fatou Ndiaye nag, gannaaw ba nga xamante ni moom animatrice la foofa ca groupe Walfadjri, moom nag dafa daal di démissionné gannaaw ba nga xamante ni daal dina def ay années yu bëri foofa ca groupe Walfadjri. Ba tax na sax moom Ndeye Fatou Ndiaye, depuis ba mu jógee fi nga xamante ni moo di ca presse écrite bi ba tey mu ngi ca Walfadjri. Ba tey jii nii, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di Les Échos, moom daal dina démissionné ci li nga xamante ni moom moo di télévision boobule di Walfadjri. Ba tax na nag li nga xamante ni moo ñeel démission boobule, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Les Échos rek, affaire bi dafa daal di personnel. Ci li nga xamante ni moom moo ñeel groupe Walfadjri, ki nga xamante ni Cheikh Niass moom moo ko daal di jiite, di doomu Sidi Lamine Niass, gannaaw ba nga xamante ne ni ña fa nekkoon ba jóge fa dañoo daal di dellu si waat ca télé ba rek, climat bi dafa daal di changé foofu. Ba tax na ci ay information yoo xamante ni rek Les Échos daan na koy fësal rek, moom moo di foofule dafa daal di am li nga xamante ni moom moo di ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Looloo waral nag ku ci mel ni Ndeye Fatou Ndiaye daal di gis boppam. Ba tax na nag ki nga xamante ne ni moom moo di Ndeye Fatou Ndiaye moomule daal dina démissionné ci li nga xamante ni moom moo di Walfadjri boobule, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni Les Échos daal dina koy joxe. Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci lakk bu metti boo xamante ni mu ngi amee foofu ca Castor, en face Auchan bi. Mu nekk lakk bu nga xamante ni nag daal dina métti trop, ndax nag ay animaux ak li nga xamante ni moom moo di ay oto yu bees tàkk daal di nañ ci demaale. Ba tax na nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom moo di premier témoignage yi rek, bilan matériel bi daal dina diis lool, ak li nga xamante ni moom moo di ay animaux yoo xamante ni sax daal dinañ ci demaale. Jamono ji nag, bu ñu sukkandikoo ci E-Media, circonstances yi nga xamante ni moom moo waral boobule incendie kenn waxagu ko. Ba tey dañuy desandi sax ci li nga xamante ni moo di wàllum incendie, wax ci li nga xamante ni moom moo di incendie bi nga xamante ni daal di woon am foofa ca marché Ocass bu Touba. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, moom nag daal dina andi ndimbalam ci li nga xamante ni moom moo di sinistré yi. Ndimbal bi nag mu ngi toll ci 100 millions.
Sëriñ Bassirou wax ne mi ngi leen di nuyu yéen mbokk yi ñu fekkee ñëpp ak ñi nga xam ne tequ nañ ba mënuñu woon a toog jataay bi. Wax ne mi ngi leen di nuyu ci tex turu Cheikh Mamadou Mountakha, ne tànkam yii Sëriñ Mountakha moo ko yebal si, donte ba yëf yi amee Sëriñ Mountakha yëg ko. Sëriñ Mountakha ñaanoon na yebaloon Sëriñ Bassirou mu seet si woon leen. Ba mu xamee nam demee ba dellu ci moom itam, mu yónni si waat ko. Yónni waat gi nag du dara lu dul gën leen a xamal ne ak njabootam ngeen, seen dara génn ko, ndax seen dara dafa génn Serigne Touba, te Serigne Touba ba muy fàkk-fàkk bii di fi wéetal boroomam, di fi jaayanteeg boroomam, di fi ñaan boroomam, lam ko ñaanoon lépp ñu gis ko. Te baat yooyee nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir mii ñett la nu ko bu yàggut Cheikh Mamadou Moustapha, ci ne la Cheikh Moustapha waxoon ne sëriñ bi lim ko wax mu gis ko, lam gisagul la gën a gëm ci lim gis. Kon nun ñëpp xam na ne ñaanu sëriñ bi dafa nangu. Te buñ dee jàng xasida Matlabul Fawzayni, xam na ne lépp lu mat a fàggu sëriñ bi fàggu na ko fi, lépp lu mat a ñaan sëriñ bi ñaan na ko fi. Lim fi ñaan nun sax mu kenn mënu koo xalaat. Lu waay bëgg-bëgg sa bopp, li la sëriñ bi ñaanal fii mënoo ko xam ba di ko ñaanal sa bopp. Te lañ ci xamul nag moo ëpp liñ ci xam, te léppay am. Kon ak cant rek lañu war a saxoo. Bu loolu amee, ku fi mas a nekkal Sëriñ Touba, taxawul Sëriñ Touba dëkk bi nga jiital ci say yitte, ndax xam nañ ne dëkk bi la fi Sëriñ Touba bàyyi ci yëfi boppam yu moomal boppam, sembal ko boppam, naalal ko boppam.
Di ko wommatal boppam ba dëkk bi dellu ci turandoom ba muy Touba. Loolu nag ku nekk xam na ne ndimbalul Yàlla la fi boroom ñaan ak tawfeex ja fi boroom ñaan ak lim fi fàggu lépp, nu di ko gis ci wet yëpp. Nattu ba mu am moom ba muy liggéey liggéeyam bi ak ba muy fàggu fàggu téefam yi, ku ne xam na ne lam dajoon kenn dootu daj gis pënd booba, te dara taxutoo mu di ko daj lu dul àdduna, njaboot gi ñëpp mucc, ñëpp texe, ñëpp am ndimbal. Te loolu mooy xasida ba bayitam boobee sima wara asri joojee la dalaay fi yedi. Koo xam ne fàggul àdduna sépp nag, ku Yàlla dimbale nga dëkk ak moom ci biir dëkk bi, war ngaa rafet njort bu baax te sa xel dal.
Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moom moo di feebar bu doy waar bi nga xamante ni daal dina dal ci kaw nappkat yi. Ba tax na nag feebar boobule, gannaaw ba nga xamante ni am na ci ay nappkat yoo nga xamante ni daal di woon leen déclaré guéri, yooyu nappkat nag dañoo daal di delluwaatoon ci li nga xamante ni moom moo di seen ay activité. Waaye nag li si doy waar rek moom moo di dañoo daal di contacté waat li nga xamante ni moom moo di feebar boobule. Ba tax na nag ci li nga xamante ni moo ñeel émission bu Moussa Sène moom le foofa ca 2STV di Urgence, ñoom xale yu nappkat yooyu le nga xamante ni ñu ngi nekk ca Fass Boye ak Thiaroye sur Mer, nga xamante ni ñoom ñoo daal di amoo woon li nga xamante ni moom moo di feebar boobule. Ñoom nag gannaaw bañ leen déclaré guéri rek, beneen nouvelle bu bees dafa daal di ñëwaat rek, moom moo di ñoom nag dañoo daal di amaat li nga xamante ni moom moo di feebar boobule gannaaw ba ñu delluwaatee ci seeni ay activité. Looloo waral nag li nga xamante ni moom moo di ndaw yooyu le di interpeller autorités yi ci li nga xamante ni moom moo ñeel investigation yi nga xamante ni war nañ ko def ci ngir déterminer li nga xamante ni moom moo di li waral feebar boobule. Ñu wax nag ci nouvelle bu tiis boo xamante ne ni daal dina dal ci askanu sunu gaal, rawatina ci artistes yi, ak génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Jamila Thiam. Mu nekkoon nag ab woykat, waaye nag nekkoon ab tëggkatu tama. Moom nag nga xamante ne ni daal di woon na fi génnee benn single boo xamante ni daal di woon na cartonné lool ci jamonoy 1993 jàpp 94. Moom Jamil Thiam moomule moom moo daal di génn àdduna ni ki démb foofu ca Suède. Nga xamante ne ni dafa doon suivre li nga xamante ni moom moo di benn traitement médical. Moom Jamil Thiam moomul sax ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana.
Xamoon naa ne dina am bis bi te wax naa ko yàgg. Ma ne ko wallaay Jóob, man damay xool nit ba pare dog ci lu ma dog, lu may dog, te Yàlla daf ma ci dimbali. Ma ne Njóogu, yow nga am lu bon rek, loolu du sama yaakaar ci àdduna. Lu baax rek ngay am. Parce que Njóogu dangaa baax, sa xol dafa rafet. Njóogu buri ñëw mu nekk sa mag, gis nañu nit topp ci mag, dégg nga? Waaye iñaanoo ko, soxoroo ko, nga topp ko, nekk di daw ak moom safar Sumbulu ñëw muy sa rakk, mu nan ngaa wax ne kii sama rakk rek la, du ma ko topp, waaye nga topp ci sa rakk. Sumbulu depuis muy commencé tournage, Sumbulu buy dem tournage.
Bi ma juddoo ngay wax.
Njoogu day dem, Njoogu mooy dem marché.
Buri moo ma doon sang-sang bu metti bi. Njoogu Ndànk la may sang.
Mooy jënd. Mooy jënd, dégg nga, mooy jëndal Sumbulu yére bu muy sol, dàll bu muy sol, Takkaay bu muy sol, ñëw defar wolis ba mu ne baax, ba wolis bi baax.
Wax naa ci ginnaaw. Bu delloo ko fi nga ko fekk.
Te ay wolisam ni rek la xam dem fu mu mun a ànd ak.
Bàcci li sempara sa tuba turoog su lay kànne jaxite kànni Kulibali gañ siri la ñuy wooye sa yaay bu say sa baay. Bis bii boo ko amul ma xàcc barke rëdd bi, tax waxoon naa la du yàgg dara. Yaa baax, bëgg ma future madame ñaa ci kanam incha Allah. Léegi rek, léegi rek. Bàcci li sempara, sa xol bu rafet bi nga ne ko dafa baax. Bàyyi Modou kan ma sataag ma sayer ndaag góoru sumbulu nii daal la nga xëyee njóor ni baax na de. Bàyyi Modou kan ma sataag.
Bu ko sàccee tubaarkàlla problème fii gàtt na, fii gudd na, marinière du ko jaawale. Tubaarkàlla macha Allah tey waaye dootoo ko defati de. Ay borom ciseau bi boo tagul kenn dootu ko.
Bàyyi Modou kan.
Xool lii yii loxo boo kenn sàcc loxoy bàyyi moo doo voilà bii jëm nii bu kenn laal yii bàyyi moo doo subul bàcc li ku ko daggati dootoo ko defati.
Mère Feeling Paaj. Yaay Njoogu, ah tey yaay Njoogu la. Wa eh. Ah maa buri nag buri jaruñu dara man a yow. Tey yaayu Njoogu la.
Duma fanaan a taxawaalu di leen seet fan ngeen nekk. Su ngeen jënd suba ba jënd sow lu ngeen di dox rek farata lay doon. Di dañ dañ rek di ko indil yaay. Barke Rasulullaay bis bii xam nga naa leen ko am.
Ba ci li sempara Njoogu mu baax mi lii ngay am barke yonent bi tey damay takku géwél laay doon. Damay jooy su ma waxee. Badara ci loola.
Waaw, lii jar na photo yóbbul madame de. Waaw, lii jar na photo yóbbul madame de.